Maam ci leeral gu am solo googu. Sëñ Mourtada, am na lu ñuy wax naar bi, dama xamul tur boobu di nga ko miinam déet.
Dégg naa ko.
Muy xeetu carte la woo xam ne ni xew na. Xam naa bëgg nañ ci xam dëgg-dëgg lan la ci charia wax, waaye it bëgg nañ ab soññee daal en tant que borom xam-xam, en tant que imam, ndax ndaw ñi jublu nañ ko lool, te mel na ne am na ay jeexit yu baaxut yu mën a def ci société bi, rawatina ndaw ñi.
Naar bi moom kiimaan la. Yàlla dama nattoo ma bari ay xarit yu wuute. Man lool. Yu wuute rek.
Loolu dina tax nga xam comme yow imaam.
Xam naa lu bare bari moo tax. Naar bi am naa ci, xam naa xarit yoo xam ne ay gone lañ. Gone yi liggéeykat lañ. Ñoom ñooy kalaamante seen biir di ma wax naar bi yàgg na tuuti ci ginnaaw. Bis ma laaj leen ne luy naar bi. Ñu tuddal ma kenn diw mii de démb am na ci tudd ma lim boo xam ne damaa tiit sax. Démb ne ma ku ci am lu bari la temps yi. Kooku yëpp naa ko moo ko ne ko waxal Yàlla lii nga nekk lan la. Tooñ na ma sax ne ma sëñ bi du ma la ko wax, bu ma la ko waxee da nga ko araamal, lii moom nangam carte la, expliqué ma yoon wi muy jaar. Wax ma num ñàkkee problème ak coono yi ci nekk, am na risque ndax carte la rek da ngay ñàkk léeg-léeg nga am. Wax ma lu mu ciy am moom lu mu baree. Lu doy waar la sëñ bi, carte la. Carte benn baaxu ci. Nemal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani. Moo xam naar bi la. Naar bi day phénomène bu xew, waaye sëñ bi PMI bii ko jiitu LONASE moo gën a doy waar. Ñun gaa bala ñoo dem ci naar bi nañ wax li nga xam ne dañ ko autorisé suñu réew. Def naa foofu la ñu war a tàmbalee. Naar bi lu mu metti metti affaire clandestin la, du lu officiel, yàggut.
Foog naa sax ñu ngi daan dañoo bëgg a soppi LONASE indi fi xbet. Xbet mooy naar bi moom xbet.
Application la, waaye lu baaxut saf li waykat bi ne safaaxatu kasmiya yu baaxut di payam buñ ko soppi nañ ko dindi. Foofu moom tuuti rek laa fi wax. Comme man na ne ñu ngi dugg nañ ci lu bees ci nguur gu bees yàggut. Ñu baree bari ci askan wi it ñu ngi séentu ci ñoom. Surtout ci wàllu googu, wàllu lislaam, ñu baree bari.
Coppite.
Ndax rafet nañ jort lool ci njiitu réew mi fi nekk ne jëmm ji rek boo ko xoolee dana la delloo ci lislaam. Ñu baree bari gis-gis boobu la ñu am ci moom. Jàpp naa ne comme ñi ngi wax ne it bokk na ci ay yéeneem, am na am nu mu bëgg a dooleele lislaam ci façon yu bari ba tax mu bëgg a taxawal ci kër gu mag googu mu jiite pale mbootaay goo xamante ne lislaam la ñu dox. Man li may wax ci loolu muy carte naar bi, bala ma àgg ci naar bi, lii ñu officielal nga xam ne ay autorité lañ ci am, ay fonctionnaires yu mag di fay ku lu cher, nañ tàmbale ci loolu dindi ko fi muy LONASE.
Moom daa mel ne kursum fas la rek de, dàqan dem fas xanaa araamut.
LONASE.
Waaw.
Carte gi.
Carte la rek.
Fas yi da ngay jàpp fas yi bi jiitu wala nangam xëy.
Loolu yoon la wuñ koy jaare rek. Carte dama ne yoon la wuñ koy jaaree pour mën ko kii rek, waaye carte benn baaxu ci carte. LONASE carte la. Carte la, waaye nag comme carte la goo xam ne ñun dañ ko xaw a officielal, muy département bu mag a mag ci ministère des finances, foofu la ñu war a tàmbalee xool ñoom bu ñu bëggee mu dagan. Demeewul noonu, dañ ko def bañ ca teg ci ay xaalis ak yooyu. Waaye loo xam ne da ngay jënd nangam, signé nangam, xoos dem ci casque yi gañe nangam, loolu bu ko teg yoon la wuñ ko jaarale rek. Loolu wuute wuteeg liñ na genn góor bu xaw a jàng fiq doon na ko def. Bu la bëggee jaay saako, bu la bëggee jox lebal 1 million, ne la bu 2 millions nga may fay, da lay nax ne la 1 million bi dugal ko ci benn saako xorom. Saako xorom ñaata lay jar? 100 wala yu mel noonu. Ne la saako xorom bi laa la lebal, dugal na 1 million bi ci biir. Bu waxtu neexee neexee, loolu moo gën a araam.
Nga fay ma 2
Lu daganut nga wër bëgg ko wër la jaar ko faneen, loolu gën a bon. Bu kii jotee nga jël saako xorom nga ma delloo, may leen kii day waree ne jàng na, waaye li mu def moo gën a bon ci àdduna. Taxaayul loolu lislaam gën a bañ ci àdduna. Lu daganut nga wër-wër loo ngir bëgg ko jaar te loolu daganut.
Loolu baatu laal banque yi kon.
Bu baax a baax. Banque yi bien sûr la wees na laal leen banque yi, kenn dëgg ko banque yi.
Yi ci biir dëkk bi kon bu ñuy sàkku ci nguur gi ñu war fee fo far yële yi ci biir dëkk bi ñoo wala mucc nañ ci yooyu, ñoom système Touba la ñoom.
De cinéma leer, banque banque la rek. Jàpp naa ne Sénégal banque yi fi nekk yëpp amu ci benn boo xam ne.
Dama lay lebal lii ba may fay teg ci lii.
Touba la banque yëpp, loolu banque noonu lay doxee. Waaye
soo ma dénkee xaalis it bu dee temps sangam ma tegal la.
Noonu la mel. Bépp jëflante woo xam ne jëflante bi riba yi la daganut. Moo xam bari na ci réew mi nga xam ne kenn mënu ko ñàkk. Sa salaire ci lay jaar, keneen ci lay jaar, waaye teewut nañ nangu ne dëgganut.
Tij ca compte kon ba ayut.
En tout cas dëgganut. Ubbi compte bokkut ak jëflante riba yooyu, xam nga ubbil compte épargne, am na compte yoo xam
Est-ce que daruura mënta dugg, mënta am?
Waaye sa xaalis bi nga leen di jox ndax doole loo leen di leen gën a jox fond ñu gën a mën a dëgër ci di mën a leble di def lu araam wala
En tout cas dimbale kuy yàq kenn, kuy def lu baaxut kenn
moo tax kon ma ne ndax tijji fa compte kon.
En tout cas jëflante banque daal, muamala ribawiya ci banque dëgganut. Ak guma nag ci nee ne ubbi compte ci banque dëgganut, loolu moom sañu ma ko wax, ndax it maîtriser wu ma banque yëpp, te nee nañ ma am na banque yoo xam ne danañu moytandiku.
Banque islamique defe naa ñoom duñ dox yooyu, ñoom ci finance islamique lañ tënku.
Xam naa banque islamique, waaw, xam naa leen bu baax. Am na banque yoo xam ne daal nee nañ ma mucc nañ ci, sori nañ loolu. Am na banque yoo xam ne nag safaan bi. Waaye en tout cas booy dugg na nga xool bu baax a baax li ngay def. Boo mënta dugg ci lu njaaxum 100% it, nga moytandiku ko li gën a néew li nga xam ne xëy na léeg-léeg nit ki ay kii dugal ko ci loo xam ne du mën a ñàkk, koo xam ne salaire am masalan ci la jaar. Dafa mel ne léegi ni ma gisee doxalinu réew mi noonu lay demee. Ba ci étudiants yi sax seen bourse yi ñoon fay dégg naa fa lay jaar. Jëlal naa nag fonctionnaire yi. Da ngay xam ne kooku am na ci loo xam ne pexe amu ci, force bu ko amul du ko jël. Waaye luñ gën a mën a sori loolu moo gën. Bu ñu la doon tànnaloo ay banque masalan, bëgg ca jaar la ci salaire wala ñu bëgg la ca def loo nangam wala nangam, xoolal fi nga xamante ni bi nga ko càmbaree nee nañ la fii amut muamala ribawiya. Buñ la bëggoon a leb tere banque moom jafe-jafe la.
Bu bari.
Tasaaroo na, ñëpp a ngi koy def. Fonctionnaire yaa ngi koy def, keneen a ngi koy def, ko am garantie ku ne rek mën ko def, waaye jafe-jafe la. Li nekk ci riba rek moo ci am.
Intérêt bi.
Intérêt bu baree bari, intérêt féeg mi ngi am ci bor dëgganut. Ca riba borom xam-xam yi dañ koy tere. Ak loo ma yaay mën a wax. Musiba la, luy yàq jëf la. Biir bu ko yàggee def sawara lay dem. Day tayyiloo nit ki def lu Yàlla. Borom xam-xam yi taral nañ lool ci riba, àgg nañ ci sax neex ne daruura dana dagg na riba wala déet. Biñ ne daruura dana ko daganal, ñu ne ban façon daruura koy daganal, loolu bëriwul. Mooy daruura boo xam ne nit ki mën na ci lekk medd, loolu bëriwul sëñ bi. Nit ki daruura bi mën a lekk medd la ñu baree bari ne ci la nit ki war a lekkee riba. Loolu néew na loolu. Ahli daru nu ko waaj waxee ci Ibnu Asim ahli.